Maanaam man gis naa ci madame la ministre benn autoritaire boo xam ne non, man xam nga man damay wax mbir mi selon li ma gis.
Gris Bordeaux, fula bii ngay jaay ministre bi ndax jigéen la, soo ko jaayoon sa moroomu góor si làmb ji doo dëkkee daanu. Sa dernière victoire si Bombardier la, te Bombardier daa faxas talu sa nga gëj a daan. Bu ñu fontoo Gris Bordeaux, ñun patriotes yi, amul jigéen amul góor, lu góor man jigéen man na ko, ñëppay ànd doxal réew mi si kanam. Am nga rakk bu jigéen bu bokk Pastef, maa bëggoon kenn tooñ ko nga gis patriote yëpp jàpp ko, soutenir ko, parce que salaire am su ko jotee seen kër la. Yéen ñu ngi leen di wax làmb sécurité, ña leen di seetaan si ñëw seetaan leen si jàmm, fula fayda, ñibbi si correctement seen kër. Ngeen di indi ay jikko dof naan làmb fii lañ koy fekk, fii lañ koy bàyyi. Ban sénégalais moo bañ làmb? Bañuñu làmb, mais yenn comportement yu ne si làmb bi la ñu bañ, agressé nit ñi si ñàkk fayda. Mais yéen seen bopp rek ngeen tal. Patriotes yi ñu gën a bàyyi xel si loolu, gën a focus doole, parce que ñun xeex bi jeexagul de, day doog a tàmbali.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen jox seen wàcc. Waaye dama doon dallu nii, mais Gris Bordeaux il faut ma sànni ko aw jaabalaas. Yow Gris Bordeaux, yow nga ne ministre des sports moom nga naan kilifa du dungaaral. Yow jàkkaarloo nga ak seetu, yow gis sa bopp ngay mel ni waxañ. Gris Bordeaux, est-ce que yow xool nga sa bopp? Yow cottu xooni kala nax lii moo tax ñu naan dispensaire a ngay xas hôpital ngir ëpp koy malaat. Gris Bordeaux, yaa ma bett. Yow paa bu toll na yow di ngeem wala jàppale sa rakk mu avancé ci làmb ji, sa rakk ji ku mu war a bëreel nga bëreeg moom, moo tax sa rakk ji mënut a am combat. Nga ne xóttu xóttooral ne jeeg buy sëy. Gris Bordeaux, yaa ñàkk jom. Kër goo yeewoo nag jeeg jorus ngay watar watare di dox say taat di bon, da ngay mel ne kuy lëmbal. Gris Bordeaux, yaa ma bett. Te nag Gris Bordeaux, dinaa la wax benn affaire. Xam naa nag samay vidéo gisoo ko ni may dindee nday si ñu gaa yi di ko teg ci ay plateau, ay mbedd ak oto yi di ci jaar, ñu naan ko moom siñ mi yëg nga ne soñño sëy bañ foq, ñu naan borom ngelaw wi fu mu dëkk. Gris Bordeaux, yemal ci kuddu ñu roof la ci gayet. Gis nga état bii fi ne, barke Seydina Mohamed, bu tegee ay loi ba pare, neex appliqué, naqari appliqué force. Wala nga dem ba Gàmbi bëri ji fa, ngemb ji fa, ñàkk fayda bay bëgg a dee ne borom kër gu ñuy dab di ñand. Paa bu toll na yow di ngemb sa lépp di siit, yaa ñàkk fayda. Moo taxit Modou Lo yàqu ko fenn, ñàpp na sa xool ñaari yoon, ñàkk fayda bay bëgg a dee. Ku sa rakk ji war a bëree nga bëree ak moom. Gris Bordeaux, yaa juddoo ci gileem nàmp ci mbaam, ngay mel ne barkeele. Je comprendre bien, danañ fedd seen Gris Bordeaux mi ku mu yàpp maa mu toog ak Bécaye Mbaye, Bécaye Mbaye tamit naa ko di dëggal. Yow père Bécaye Mbaye, yow fii la nit toog ci plateau naroon faa tudd Ousmane Sonko, nga ne ko bu ko fa tudd. May wax ngay am lu ngeen xoolal xoolal man ñii téemaat feles. Beneen bi ci des mooy Amadou Ba Pastef, kontaan nañ ci yow lool, kontaan nañ ci yow lool, parce que démb dégg naa ni nga traversé ga ay rendre leen. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Man de bàyyi damaa waaru ci Yàlla. Réew moo xam ne jigéen ñëpp a sàcc. Tekati théâtre kat yi sax ci ay man la bi nee maa waaj ci ñi Covid 19 bi rapport yi épinglé ci la bokk. Man damaa tiit, léegi laa yeewu nii, damaa yeewu rek gis information yi, ma ni waa mais man damay bëgg a dee wala àdduna mooy bëgg a tukki, am gaa yu baax yi bëgg a dem. Zikat théâtre sax léegi rapport da leen di épinglé ci Yàlla. Macky Sall yàq nga réew mi de. Macky Sall, Macky Sall yaay mbaam lépp Macky Sall la. Bu nee ba zikat théâtre yi rapport di leen épinglé ci Covid 19, gaa yéen tamit da ngeen a mën a dóor trop, bëgg lu yomb de.
Dafa wax joo xam ne Olof Njaay da ko wax, tey jii laa koy doog a gëm. Olof Njaay dafa wax ni lu dagg lu ni wuti ay mbokkam, kewal du tëb doom jëbët, waaye nag lu juddoo ci am tàgg bu naawul jaaxal ay mbokkam. Télé bii di Sen TV, li leen nit ñi di yàq lépp, li leen sénégalais di yàq lépp, wallaahi tey laay doog a xam ni ndekete yow seen niveau bi mi ngi ci suuf, jaxasoo na ak suuf si. Sen TV tey bu nu mënee dem jël seen temps invité ki nga xam ni mooy Kounkandé, di ko poser ay questions, surtout ma Ameth Ndoye. Kounkandé gën koo nekk nit. Ay maam gàcce, maa rus ci waa Sen TV.
Gars yi, nañ leen seetaan waa Sen TV ak Kounkandé, laaj yi ñu koy laaj ak Kounkandé fi mu leen di tontoo, ñu seetaan ko, gars yi.
Leen dese ci mandat, nan la ko gisee tamit?
Waaw, fa tabarakallah, alhamdulilah, macha Allah. Wàllu politique moom, daanaka lu ma ciy wax rek, xam nga boo xoolee maanaam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko, daanaka le 2 avril bii lañu war a def un an su ma juumul, parce que le 24 mars bi si lañ jot si pouvoir bi. Te ñoom maanaam régime bi ñuy doxee nii, man si sama jàngat, maanaam si sama xam-xam daal, ñëw nañ fekk réew mi metti na, réew mi lëmb la jox la joxoon na, maanaam su ñi sonn nañ, Sénégalais yu bëri maanaam ñi ngi jooy parce que dëkk bi dafa metti. Fa tabarakallahu, macha Allah. Man daal li ma si jàngat daal mooy lan, régime bu bees bi na leen Sénégalais yi muñal tuuti rek, xëy na fii ak 2 ans mbir yi changé, parce que mbir mënoo ñëw toog rek mu neex.
Ni mu gisee la la wax rek, àdduna bi fi mu.
Waaw, loolu léegi moom ëllëg gi nag, ëllëg gi noo ko gisee? Ëllëg gi, ëllëg seen ëllëg noo ko gisee ci wàllum xam-xam?
Waaw, ci wàllu xam-xam daal, man su ma jàngat, xam nga nag boo xoolee réew mi doog a toog, mënoo ñëw rek affaire yëpp sotti, wante nag foog nga dem tukki ut ay partenaire, xool li nga xam ne yàqu-yàqu yi newoon si dëkk bi, gars yi defaraat ko. Yaa ngi dégg bu baax?
Maa ngi lay dégg.
Waaye seen ëllëg loolu moom dañ koy bàyyi suñu borom, dana xay bu la suñu borom moo xam li war a xew suba.
Mais yow da nga daan wax li war a xew suba.
Billaahi, fii Kounkandé toog jëloon sikiri sax teg ko fi.
Suñu borom daal moom laa bàyyi Xay.
Ko bàyyi.
Man gëm naa ne moo ëppoon njariñ. Boo woon sikiri nga teg ko fii Kounkandé toog, moo ëppoon njariñ fuuf ki ngeen fi teg. Dèjà ay ameen doy nag jàkkaarloo Kounkandé di ko posé ay question sa tey moom da ngeen a juum, waaye Yàlla na leen Yàlla génne ci li ngeen nekk. Man de bàyyi naa leen a défendre moom, pare naa ci. Bye bye waa Sen TV, jërë ngeen jëf.
Nañ ko dindi fa mu set wecc, ñu ñëw tegaat ko, attewaat yi. Mais non, attewaat kan? Attewaat manifestant bi, attewaat kan? Lu tax ñu war ko dindi ba mu set wecc di ko tegaat pour atte kan? Kan, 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 kan nga bëgg ñu attewaat ko quoi? Kan? Ki ñu fekk buntu këram ne ko yow ci nga bokk, jàpp ko tëj, nga bëgg ñu atte ko? Ah, ki taxaw di sànni xeer ngir pour libérer peuple am ci dictateur bi leen ko teg, nga bëgg ñu atte ko quoi? Ah, ki taxawoon taal live am di kaas, di yuuxu, di ci xëpp kaan yi pour changer réew moom, nga bëgg ñu atte ko quoi? Par rapport ak ki nga xam ne moom moo ko tiré, moom moo ko rey, nga bëgg ñu tollal leen, atte leen. Foo waat, foo waat? Est-ce que nit yi am nañ temps boobu, yor xaalis bu mel noonu, war a dajalewaat addunay sénégalais ne da nga leen di atte? Foo waat, man? Foo waat? Est-ce que ñun am nañ temps boobu noonu? Est-ce que Sénégal am na temps boobu naan day atte plus de 2500 détenus politiques? Bu leen fàtte ñu du ñoom kese, ñun si lañ bokk, ñun si lañ bokk. Bu leen fàtte ñun dañu am ay mandat d'arrêt international, dañ ñoo topp, dañu bëggoon rey, bu ñu jàppoon dañuy kil, waxuma la tëj, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc y a la majeure partie des Sénégalais yi xeex léegi, ñoom dañuy ubbi justice bi, ñu toppaat ñooñu quoi, au même titre que ñi leen doon tirer ak ñi leen doon rey. Mais loolu fu mu am? Loolu fu mu am? Loolu fu mu am? Ban temps la? Kan moo am temps boobu? Kan moo am jot boobu? Waaw, foo waat? Kan moo am jot boobu quoi? Naan da ngay ubbi sañu justice bi, amoo loo ci àtte lu dul dajale plus de 3000 presque détenus politiques, ñi nekk ci kaaw bi, ñi ñuy wër, ñi ñuy rëbb, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ngeen bëgg a topp. Mais yow sa waay, loolu moom xanaa fii ak 5 ans la. Xanaa kon balaa ñoo pare ñooñu sax day fekk mbir mi jeex. Donc loolu du waxi man, pour man du wax bu dëgër, du wax bu dëgër. C'est facile. Macky Sall dafa ñëw bëgg a rëcc, jël ay raykatu nit yi dugal leen ci biir, jël nervi yi dugal leen ci biir, jël commanditaire yi dugal leen ci biir. Boo ñëwee da nga koy da nga leen di seppi, sànni ca xaj, sànni ca xaj, ne leen kaa leen atte ñii, ñii la ci dugaloon, te ñooñu xam nañ leen, ràññee nañ leen. Donc ñooñu la justice bi di topp, te loolu sax taxul mu gaaw. Te Sénégalais yi ont soif de justice. Donc loolu lañ bëgg a xam, mais bëgguñu xam benn gaañ boo xam ni génn na di dem seeti Sonko, ñu jàpp ko, nga bëgg a ubbiwaat justice bi pour ñu woowaat kooku. Mais danañ ko woowaat, mais buñ ko waatee day perdre, dañuy perdre loolu suñu temps quoi. Ku naan ataayam ba suur, naan ataayam, lekk reeram, lekk reeram ba ay ginaaram, naan ataayam, dox dem taal otoom, dem di seeti Sonko, ñu jàpp la, ñu ubbi suñu tribunal yi pour kooku. Foo waat, mais foo waat?
Forward. Bon sens bi moom mooy li nga xam ni man dama ci ànd à 200 %, mooy li nga xam ni gars yi proposé nañ ko, les députés de Pastef. Je suis parfaitement, man je suis là pour le peuple sénégalais, di xeexal peuple bi. Ma gisee luy dëgg, lu arrangé peuple bi te du leen sonal te du leen perte le temps, parce que le temps instant yi dafa précieux, man. Waaw, le temps est précieux. Donc gars am nañ beneen liggéey yu ñuy def. Justice bi tamit moom mënu fi toog ubbiwaat ay tribunal am téye plus de 5000 dossiers naan da koy lijjanti ak li fi déjà li nekk ci loxoom. On n'a pas ce temps là. Dañuy génne atte ñi rey xale yi, ñi leen tiiree, ñi leen ko sant, ñi leen jox armes yi. Ana armes yi? Ana armes yi gars yi yore woon? Ana mu fu mu ne? Fu mu ne? Ba pare bo wute naag tamit Cour des comptes, maanaam ñu sàcc sañu alal ay milliards, ministres yi ak seeni complice. Donc réew mi boo bëggeen jël amnistie bi naan da nga koy def intégralement, wàcce ko nag, commencé waat à zéro, kooku dama ne balaa nga koo pare ministre yi sàcc sañuy alal. Kon Cour des comptes du jaar mukk foofu, du jaar haute cour de justice. Kon Cour des comptes du mus a jaar haute cour de justice, parce que loolu rek laa la wax, ay at la, ay at, ay at. Voilà. Te ñun bëgg nañ xam ana armes yi, bëgg nañ xam ku rey booy yi, bëgg nañ xam ku tiire, bëgg nañ xam ñan ñoo seel booy yi, ñan ñoo tëmbal booy yi ci géej gi, koor yi ñu doon gis di ko for. Bëgg nañ xam kan moo kill Fulbert Sambou, bëgg nañ xam kan moo kill Didier Badji, bëgg nañ xam kan moo kill François Mancabou. Bëgg nañ gis vidéo 13 minutes boobu noonu procureur ne woon moom mi ak moom muy mbëkk gris bi. Mais bëgg nañ gis loolu, bëgg nañ gis vidéo 13 minutes bu procureur Amadou Diouf fu François Mancabou di mbëkkee gris bi. Ma ne ko loolu lépp am na fi. Ay nit yu ñu rey yu amul autopsie, ñu ne suul leen. Ay nit ñuy fekk ñu leen di suul, gars yi fekk oto bi Casamance, oto police bi dugg ba ci biir armel bi di dóor gars yi, di chargé gars yi lacrymogène, rey seen doom sans autopsie, ñu dem di ko suuli, ñu fekk leen ci biir armel bi, ñoom policiers yi ci biir di leen sànni ay lacrymogène. Man ne bëgg nañ xam lu bare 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 bare, loolu moo ñu amal solo.
Salaamaaleykum sénégalais, ñu ngi leen di nuyu, di ñaanal borom yéen a juré ji, Yàlla sàmm ko, wattu ko, gouvernement bi Yàlla def ci ndam, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Demoon na Koumpentoum tey, mu wax ni réew dañ koy tabax, kenn du ko dabu daaxe, te xaalis bi buñ ko defee ci mbay mi, développé, ubbi àll bi, delloo ko ndaw ñi ñu liggéey, Sénégal mën cee jariñu, waaye Sénégal mën cee mucc ba di ci jariñ yeneen réew yi. Mbokk yi, borom yéen a juré ji ñu dem Koumpentoum pour séddale ay matériel agricole pour yoo xamante ni bii sénégalais bu ci ne mën na cee gis boppam. Te wàllu mbay mi bu doxee moo ëpp lu mu mën a créer emploi ci réew mi, ndax ku ci ne la ngay yëngutu bëgg nga ci am dara, yor ci sa bopp, yor ci say mbokk. Sa mbokk mu jóge ci biti bu ñëwee nga jàppale ko ci lëjum mbaa nga jàppale ko ci monnaie bu nekk sa poos. Daanaka mbay mën na ko ak yeneen ak yeneen, muy sàmm gi ak napp gi ak ku ci ne mama côté ba nga féete. Borom yéene ju réy ji wax na nu ànd bokk réew mi. Borom yéene ju réy ji wax na ñu ànd tabax réew mi. Moo di kan? Mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, doomi soxna Xadi Ngom ji. Moom la ñu dëppoon micro ni ko tee ngeen ne ñaan Macky Sall njekk, mu ne duñu ko ñaan njekk, lu Yàlla suñu borom dogal neex nanu, te lu Yàlla dogal ci borom nu jël ko. Mooy kan? Way jur Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Yaay Xadi Ngom, yàlla na nga dund, yàlla na suñu borom yokk saw fan. Yaay Xadi Ngom, yàlla na nga wér ci barkeb Seydina Muhammad. Ki nga noon dil jàmbaar la, ki nga noon dil tawféex la, ki nga noon dil ndox mu sedd la, ki nga noon dil ndox mu neex la, ki nga noon dil or la, ki nga noon dil jamaa la, te moo leen gën a kawe. Moo di kan? Mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Njariñul Sénégal la, te Sénégalais yi daanu ko jariñoo, te nanu focus te gën a jàpp muy fonk liggéey bi, jàppale ko ci gouvernement bi, jàppale état bi, nu jàppale leen ci seen i liggéey tey wane seen i réussir. Sans Michel Sène, sans Michel Sène ak Koso Sène. Koso, yow mi yor wàllu garab yi, sans Michel mi yor wàllu lamp yi, ministre Cheikh Tidiane Dièye mi yor wàllu ndox mi, sunu xol sedd na. Boo limee doo juum, dëgg dul matal, waaye fi ngeen ko téye fii la. Jàmbaar ju mag ji, borom yéene ju rëy ji, mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Yal na Yàlla wattu la, yal na Yàlla aar la, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla taxawu la. Li nga yéene ci réew mi xam nañu ko, te Yàlla suñu borom dina la ci gunge, ndax lépp laab na, lépp dal nam xel, te yéene ju mucc la, te Sénégal dina ko jariñoo ci kàttanu borom.